Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Kontaan naa la tey vraiment, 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 parce que tey c'est mon anniversaire de mariage. Tey laa def un an de mariage ak Pape Niang. Di nuyu ñëpp, di remercier képp koo xamante ne ñëwoon na sama mariage. Di wax ni tey suñu fête la. Di remercier sama papa Zé, moom mi ma mayoon. Di nuyu Amélia, di ko remercier moom tamit bu baax a baax. Di remercier seen famille, famille Niang, ñu ma téye ñëpp, gis ngeen ma, tout va bien. Di remercier tamit sama jëkkër Pape Niang, nu ma téye, yor ma yor bu rafet, tout ça. Merci.
Ak saa yëkkun ñu ngi sant Yàlla suñu borom, dellu ci liñ ko santoon, moom mi nga xamante ni moom moo ñu may jàmm ak sutura ak tawféex. Bis bi tey di le 26 mai 2022, ñu ngi fàttali le 26 mai 2021 bi nga xamante ni Fatigna dégg na alxayri, mu doon sama soxna. Yàlla boole ñu ci yërmande, Yàlla boole ñu mu bëggal ma boppam te Yàlla tax, Yàlla boole ñu ci xol bu rafet, mu nekk xale, nekk ku ma bëggal boppam te jëmm Yàlla tax, fonk ma, fonk samay mbokk, rawatina sama rakk ji nga xamante ni ñoo bokk ndey ak baay, waaye mu nekk sama idole, doon sama référence ci ay kàddoom, ci dundam ak sama njaboot, muy Baye Sawru. Bis bii tey nekk sunu bis mu mbégte ñun ñëpp, ndax bis bii tey bu ñu jëloon machine calcul di calculer ci un an bi li nga xamante ni dund nañ ko ak suñu soxna, wax dëgg Yàlla dañuy wax ni li ëpp ci dund gi lépp bànneex la. Ndax bu fekkente ni Yàlla suñu borom dalaa boole koo xamante ni tey am ngeen fu ngeen jaar ba tey Yàlla dogal mu nekk sa soxna, bu bis bii dellusee, donte ni defoo ci dara, dara xewul, waaye rafet na ngeen fàttaliku démb, fàttaliku bis bi nga xamante ni ci la leen Yàlla boole ba tey jii nii, ñu xool lépp loo xamante ni lu ci rafet la, kenn ku nekk seedeel moroom mbaax gi mu xam ci moom. Lépp loo xamante ni lu safaanu la, ñu tegg ci suñu tànk, moytandiku ko, te xam ni kat ànd bu ñu xamul kañ lay jeex, lépp dafa war a rafet. Te wax dëgg Yàlla, Fatigna bëgg na ma ni nga xamante ni noonu la ma sama soxna bëggee. Fatigna am na ci man yërmande, Yàlla xam na ko, daf may bett ak ay xéewal di ma teral comme ni nga xamante ni noonu la ko sama soxna yi di defee, soxna may mun a baaji ak soxna Njéeme Cissé. Ñoom nekk ñu ay wujju, ay sœur lañu, bëggante nañ, jàppante nañ, téyante nañ. Tey su ma amee soulagement, su ma soulagé woo nekk ci liggéey bi, sama xel dal, aw ma ci benn problème, aw ma ci benn jafe-jafe fi may liggéey, du ma génn di mer. Li ko waral du lenn lu dul samay soxna, ñoom ñoo déggoo, bokk ndey bokk baay. Fatigna nag offrir ma li nga xamante ni moom laa manqué ci sama dund, muy tout tànk, muy ki nga xamante ni jël na turam tudde ma ko, muy bébé Cheikh, ba noppi ne ma yaay baayam, mu nekk sama doom, jooyatuma doom ci kaw suuf ndax bébé Cheikh. May ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu sëy bii nga xamante ni moom lañu Yàlla suñu borom boole. Lépp luy bànneexu sëy, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Lépp luy jàmm ci sëy, sutura ak teraanga, Yàlla nañu ko Yàlla defal. La ma waxoon ci suma anniversaire rek laay wax: dinaa leen yërëm, dinaa leen téye, dinaa leen bégal, lépp loo xamante ni suñu borom mën loo na ma ko. Kon maa ngi ñaan ci yéen ñi nga xamante ni yéen yéen a ñuy seetaan, yéen ñi nga xamante ni yéen yéen ay nit ñu baax ñi, fan su Fatigna yépp, ak képp koo xamante ni mu ngi bàyyi xel Fatigna, ak képp koo xamante ni mu ngi bàyyi xel Pape Niang, rawatina samay soxna, maa ngi leen di sàkku ngeen ñaanal ñu Yàlla, Yàlla jëmale sëy bi ca kanam, Yàlla defal ñu ci lépp loo xamante ni bonheur la. Yàlla bu ma tàqali ko kenn ci samay soxna ngir lan, ngir ñaaw ñaaw wala jëf wala dara. Yàlla ma Yàlla bàyyi ak sama njaboot gii, ma ànd ak ñoom ba mottali sama yéene ci en bonheur te kontaan. Merci beaucoup, dégg naa leen.
Ay yow seen téléphone bi daal.